Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Góorgóorlu leen ci Alquraan, def leen ko lekk, def ko naan, ma nga bawoo ca asamaan, Jibril mu wóor mi andi ko. Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee ta jàpp ko.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Mbokki jullit di, noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaan mbégte di dellu si ci jotaay yi nga xam ni dañu dimbali ko borom bi subhaanahu wa taala ci settantal téereem bu tedd bii di alquranul karim, di ko ñaan ci mbaaxam ak yërmaaneem mu def jotaay yi mu doon jotaay yu am njariñ, di ko ñaan mu defal nu tawfiq, liñ ci namm ci aw yiw yépp Yàlla defal nu ko ci màggaayam ak yërmaaneem. Kon mbokk yi, ni ngeen ko xamee ci jotaay yi jàll, daan ñëw ci ay wopp yu am solo, muy thème yu am solo ci biir téere bi, ñu génne ko, jàngat ko, génne ci ay njariñ, bokkook mbokk yi topp jotaay bi yépp, ànd ceeg seen mbokk Sëñ Xaadim Njaay Rachid xafidahu llahu taala. Mu jotaay bi nga xam ne moom lañ dippee jalsatu tadabbur, jotaay boo xam ne dañ ci settantal alquranul karim. Kon balaa ñuy dugg ci wopp wi ñu war a waxtaane tey, dañuy bàyyi Sëñ Xaadim incha allah mu nuyoo mbokk yi teewlu, defee ñu dugg ci jotaay bi incha allah. Ok.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Jërëjëf sëñ Seex, noo ngi leen di nuyuwaat, di jaare ci nuyuwaat googi di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp jataay yi nuy seq ak ñoom ci téere boo xam ne sunu boroom da ko wàcce ngir mu nekk ak njub, ñu war cee gindeeku, mu nekk ak leer, ñu war cee leerlu, war cee defaru. Kon jataay bi day ñëw rek di sof ci jataay ya ko jiitu woon incha allahu taala. Ñaan Yàlla sama borom mu def lépp muy lu barkeel loo xam ne des na ci jële ay jariñ àddina ak àllaaxira.
Amin, amin. Jazakumullahu xayran. Kon mbokk yi, incha allahu taala ci suñ jotaay tey jii dañuy indi benn saar ci alquran, ñu koy wax suuratu Qaaf, ñu def ci ab taxaw seetlu ànd ceeg Sëñ Xaadim Njaay Rachid incha allah. Sëñ Xaadim, saar wi di suuratu Qaaf moom lañ bëgg ñu waxtaane ko tey jii incha allah. Tomb biñ ci bëgg a njëkk a waxtaane mooy misatu haadihi suura, mooy ràññeeku gi nga xam ni saar wi am na ko. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci incha allahu taala.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Suñ Seex, saar yi, saar wu ci nekk day am loo xam ne da caa gën a fés, nga xam ne loola moo koy ràññetle ak yeneen saar ya. Saar wi nag daa bari lool yoo xam ne da ko bokkale ak yeneen saar yi, waaye am na loo xam ne day mel ne da ko ràññikoo. Lim bokkale ak yeneen saar yi mooy yeneen saar yi nga xam ne dañoo wàcc Màkka, dañ caa miin Lu jëm ci wàllu pas-pas, saar yi nga xam ne bi muy wàcc fekk na booba gàddaay gi amagul, nga xam ne lañ doon dindi la ci ay xol, lu ca saxañoon te waru caa nekk, war caa samp, war a sempi. Saar yooyu xam nga ne du bokk ak yeneen saar yi nga xam ne bi muy ñëw fekk na booba ngëm gi sax na, booba marxala almakkiya romb nañ ko, mooy diir bañ nekkoon Màkka. Kon saar wi da nga ciy déggee ne kon makkiya la. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko miinaloon saxaaba yi di leen ko dégtal. Jàng na ko ci jullik suba, jàng na ko ci ak jullik suba, jàng na ko itam ci tabaski ak korite, xam ne mbooloo mu bari teewe nañ ko. Daana ko sax xutba ajuma ba ku ñu wax Ummu Hisham di doom ci Xaarisa Ibnu Nu'man nee na moom saar wi ci gimiñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam laa ko mokkale. Loolu nag li muy tekki mooy kon lam ko jàng bari na, ndax di dégg lu ñuy jàng lu bari mooy tax nga mën koo mokkal. Bu ñu xoolee di jéem a làmbaatu lana taxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko jàng lu baree bari, bëgg mu dugg ci nopp yi, mooy Yàlla daf cee leeral bind gim bind doomu aadama ndoorte la, da cee leeral ni mu xame moom Yàlla doomu aadama, waaye daf caa leeral itam yan bu rëy bi nga xam ne moom la yan doomu aadama, nga xam ne li fekk wàccoowul ak yan boobu mën naa am du mucc ëllëg yawmal qiyaam. Loolu moo tax lu doomu aadama nekkutoon doon foog, lu mu nekkutoon doon yaakaar, doon ko sóoraale, borom bi di ko ko wax. Ñum ko booleel ñoo xam ne ci moom la ñuy xëy, lépp loo xam ne wax na ko ñu di ko bind. Ñooñu borom bi dem sax bay leeral seenu mujj ëllëg ci kanam Yàlla, moo di rek ne ko kii nga ma doon toppaloo ay mbiram mi ngi nii, lépp mi ngi nii. Ki doomu aadama lëkkaloo woon itam, lëkkaloo woon ak moom te muy seytaane, kooku itam bu doomu aadama bëggee bari ay wax ci kanamam day rocceeku moom génn wane ne man doomu aadama ji béewloowuma ko, waaye moom moo nekkoon ci ak cànkuteeg boppam. Doomu aadama bu demee bay waaj a génn àddina, di jeexal àddina, di waaj a dugg ci àllaaxira, la fay xew lépp saar wi bokk na ci lim ràññi ko mooy daf koo leeral. Bu ñuy wal buftu bi itam saar wi daf ko leeral. Te loolu daanaka mën nga ne ci ponk ñaareel bi nga xam ne ñu koy faral lëkkaleeg al imaanu billahi wal yawmil axir, daf ci fis lool. Gëm Yàlla, gëme ko ay jëfam ak ay meloom, waaye gëm ko itam ci bàyyi xel àllaaxira, waaye bàyyi xel itam ñi nga xam ne Yàlla dala boole ñoom. Loolu dafa fes lool ci biir saar wi. Kon di ko fàttali nit ñi, booba moom saxaaba yi dégg nañ arab, bu ko yonent bi di jàng sallallahu alayhi wasallam du jar mu koy firi, ndax li muy wax xam nañ ko. Lu néew a néew rek la ci lañ ci soxla ñoom ku leen ko leeral, te loolu bariwul ci Alxuraan. Loolu day wane ne imaam yi war nañoo roy ci alayhi salaatu wasalaam, ñoom itam di ko fàttali nit ñi. Beneen bi mooy yowmal qiyaam buy taxaw, Seex bis bu àjjuma lay taxaw, te bis bu àjjuma ndegam ci la yowmal qiyaam di taxaw. Kon lépp loo xam ne da koy fàttali nit ñi rek day jaadu ñu leen koy jàngal. Moo tax sallallahu alayhi wasallam yemutoon ci xutba àjjuma mu ci jàng suuratu Qaaf, waaye fajaru àjjuma la ci daan jàng suuratu Sajda ak suuratul Insaan. Te Te yooyu boo xoolee doomu aadama ndoorteem, alladi ahsana kulla shay'in xalqa wa badaa xalqal insaani min tiin ca sooru sajda, ak doomu aadama ak faatoom, qul yatawafaakum malakul mawt, doomu aadama ak mujjam ëllëg bu dee ku baax la, fa ama alladina amanu wa amilu salihati fa lahum jannatul mawa, ak wa ama alladina fasaqu. Boo dee suratul insaan itam noona la demee, mooy di dàkk yenn xew-xew yi di ci fàttali doomi aadama yi lu mënta ñàkk, ndax fàttali yépp léeg-léeg nga fàttali doomu aadama loo xam ne si yaa ko dundoon, ñu koy wooye ay expérience, loo xam ne loo dund la. Léeg-léeg mu doon loo xam ne yeneen xeeta ko dundoon, waaye fàttali yëpp léeg-léeg mu nekk sa waxi bopp sax joo xam ne dañ ci bëgg a fàttali ñeneen, waaye alxuraan moom daa wax ne kuy fàttalee na nga fàttalee ci alxuraan, ndax moom dëgg-dëgg moo ko tax a jóg. Moo tax sax ci alxuraan lu bare bari ñu koy wooyee a dhikra ak a dhikr. Léeg-léeg sama borom a dhikr la koy tudde moom alxuraan, léeg-léeg mu melal ko ci wal qur'aani di dhikr, léeg-léeg mu ne wa qaalu yaa ayyuha alladi nuzzila alayhi dhikr, léeg-léeg mu ne inna nahnu nazzalna dhikr. Kon day fàttali ab jaam loo xam ne da ko doon bëgg a fàtte, seytaane mi nga xam ne moom fàtteloo nit dong moo ko tax a jóg, alxuraan day ñëw di ko fàttali. Kon ci tënk bu gàtt, saar wi ci pas-pas la gën a jëm, te pas-pas xam nga ne su baaxee rek léppi doomi aadama day daal di baax, bu yàqoo rek léppi doomi aadama day daal di yàqu. Waaw, xam nga lu ñuy wax ci moteur boo xam daa kuulee moom kenn dutu jariñu ca moteur boobee. Moo tax waxtu nekk muy jar ngay nemmeeku moteur bi, di nemmeeku huile bi, ndax mbaa jeexul, ndax bu jeexee te yëgoo ko nga dawaale ko rek mën naa jur moteur bi daal di kuule fa saasa, kenn duutu ko jariñoo. Ndax danaan ñum mu nii rek nga gis ko nii, waaye amatul benn njariñ. Doomi aadama itam noonu la, léegi gis doomu aadama joo xam ne gannaaw xol ba moom pas-pas ba yàqu na, daanaka rek moteur boobu sax moo koy tànne nag, ndax moteur boobu mën nañ koo jëfandikoo ci leneen, mën nga koo jaay ñi nga xam ne ñooy ferrailleurs yi mën koo jariñoo. Ay doomu aadama bu xasee yàqu moom jahannama dong fa lay mujj. Fa amal qaasituuna fa kaanu li jahannama xataba.
Jërëjëf sëñ Xaadim, yal na Yàlla fay leen, macha Allah. Muy lu am solo, muy kon loolu mu tàmbalee ci li nga xam ne moom la saar wi ràññi ko. Gën a noonu itam sëñ Xaadim dafa mel ni saar wi comme li nga wax ni borom subhaanahu wa taala da ci doon fàttali nit ki, maanaam la nekk ci kanamam ak ñim ko booleel ak la nga xam ne moom mooy ñëw ci kanamam te ak seegu lu mel ni sakaratul mawt. Loolu est-ce que duñ ko mën a dugal ci yërmaane borom subhaanahu wa taala ci nit ñi, ndax di ko xamal yooyu, ndax comme nit ki moom su daf bokk ci yërmaane borom subhaanahu wa taala mu lay xamal yi nga xam ne ak seegoo ca tam doon lu raglu, ngir nga gën a fagaru, nga gën a bàyyi xel li nga xam ne moo nekk sa kanam ci yooyu nga xam ne borom subhaanahu wa taala doon na ko wax ci saar yi.
Loolu noonu la demee. Daa bokk ci yërëm nit di ko wan lan moo koy gaañ ngir mu mën koo moytu. Daa bokk ci bañ a yërëm nit ak yéene ko lu ko dal, mooy xam ne lii bu ko toppee da ciy loru ba noppi doog ko wax. Bu doon doomu aadama sax joo xam ne xam ne ne yoon yi boo ci jaaree da nga dajeeg ñu lay dogale faat la ba noppi, mel ne daal yoon nekkul ci yow, ca dëgg-dëgg kooku da ngay xam ne bariwul yërmande ci yow wala amul sax yërmande ci yow. Docteur bi bu gisee ci yow maladie boo xam ne tawat joo xam ne boo ko wéyaalee da ngay faatu, daa bokk ci yërmandeem mooy mu wax la ko. Du yem ci wax la ko de, waaye dalay wan yoon woo xam ne boo ci jaaree da nga mën a mucc ci tawat jooju, wala mën koo dànk ba nga xam ne si xëy na ni mu waroon a tasaaroo du ko tasaaroo. Loolu moo feeñ ci alxuraan di fàttali doomu aadama li nekk ci kanamam ndax mu mën koo waajal. Su doon ne yow dangaa ñëw ci dëkk bi daal ne faax, daal di fàtte ne dangaa war a maanaam demaat léegi ci kanam. Am na Daamar joo xam ne bu ñu amee 2 waxtu dana ñëw taxaw te yow lay jël si. Nga ñëw rek daal ne faax taal wantiloo bi wala kilim bi, bëgg daal di nelaw. Daa bokk ci yërmande ma toog sobet ndega mënoo ñàkk a nelaw. Su ma demee ba yëg ne li des ci waxtu bi bareetut, ma pëkk pëkkal la ngir nga mën koo waajal. Loolu moo tax nit ñi buñ xamoon li leen alxuraan di jariñ, duñ teqalikoo ak moom benn yoon, ndax da leen di fàttali. Ki bëgg a jóg 4 heures, léeg-léeg day régler montre bi ngir bëgg am na nu muy def, dana ko yëgal ne daa war a jóg. Àllaaxira ñun ñëpp fa lañ jëm, ñëpp fa la ñuy dajee. Dalika yawmu majmuun lahu nnaas in kaanat illa sayxatan waxida fa ida hum jamiun ladayna muxdaruun. Hada yawmul fasli jamaanaakum wal awwalin. Qul inna al awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmi maalum. Foofee nga xam ne fa la ñëpp daje nag, te ku gënoon a bari lu baax rek fii ci àddina moo fay gañe, mooy yow mu taxaabun. Bokk na ci yërmande Yàlla muy leeral nit ñi foofa. Loolu lu am solo lu ma ta bàyyi xel. Yàlla di tudde alquran rahma, wa innahu la hudan wa rahma wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaau wa rahmatu lil muminin. Qul huwa lilladina amanu hudan wa shifa. Foofu sax huda la wax ak shifa, waaye baatu rahma ji moom mooy li ma gën a yitteel ci tomb boobu.
Macha Allah, macha Allah, tabarakallah. Jërëjëf sëñ Xaadim. Kon mbokk yi topp jotaay bi, mën ngeen a teg foofu seen baaraam incha allahu taala ba jotaay bi di ñëw ak beneen tomb ci même saar bi incha allah dañuy continuer. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee te jàpp ko.